La ñu doog am noonu yu bees. Tey la ñu doog a commencé liggéey. Xam ngeen lu tax? Loolu mooy tax ëllëg mu jariñ, parce que nag il faut nit ñi takk seen ndigg. Comité bi ñu def pour village yi nga xam ne moo la concerné, yéen ñi fi ñëw jël parole ñëpp, kenn ku ci nekk am nga sas. Kenn ku ci nekk nag da nga war a góorgóorlu ba nga xamee ni bu subaa boo yeewoo suba, chaque jour boo yeewoo fexe ba dugg ci ñaari kër. Kenn ku fi toog ku nekk bu si doon def chaque jour mu dugg ci ñaari kër, léegi ñu motal. Dugg ci ñaari kër par jour mooy tax bu ñu demee mairie ba gagné te ñun ñëpp suñu xel dal. Mais gagné boo xam ne boo gagné ba pare ñu naan est-ce que des naag desul, wóoru. Ñun bu ñu gagné daa war a leer nañ, du am laam-laamee, du am xëccoo. Moo tax ma bëgg ngeen takkaat seen bi, xam ne nag ñu ngi doog a commencé, coow baa ngi doog a jolli. Jug leen ngeen dugg ci kër yi, waxtaan ak nit yi, won leen naka la ñuy voté ak ban vote la ñuy voté, parce que loolu moom mooy njëriñu campagne, loolu moom mooy njëriñu pré campagne. Préparer nit ñi balaa élection jot, kenn ku nekk xam lan ngay def. Loolu laa bëgg. Bu la neexee bul ñëwati, toogal gérer fii, yow ak sa comité bi ngeen yor, ngeen toog di ko gérer jour par jour. Bëggatuñu kenn di ñëw rek ñuy toog di waxtaan, amatul njëriñ. Fi ñu toll nii, kenn ku nekk takk sa ndigg ngay def, dugg ci kër yi di war nit ñi lan lañu war def. Loolu moom actuellement, loolu moom mooy affaire. Dama ne na ngeen gëm, nit day gëm boppam. Boo gëmee sa bopp, lépp day yomb ci yow. Yàlla nag def na ni ñun dañoo gëm suñu bopp, respecté nag doomu aadama. Damay wax ni ñi nekk concurrent ak ñun am nañu yéene, mais maa xeeb seen yéene. Kenn ku ci nekk am nga yéene. Ñoom dañu am yéene, ma am yéene, man maa xeeb seen yéene, ndax ñoom dama yaakaar ni Tivaouane pour ñoom 10 000 francs lañ ko bëgg a may. Man nag million laay may Tivaouane, parce que loolu laa gëm. Bu sa yéene ndawee nag, bul xëccoog borom yéene bu rëy. Man sama yéene yemul ak seen yéene ci we. Xam ngeen lu tax? Parce que man damay làmb sama poche bi ma ñàkk di def ci dëkk bi, parce que dama ko gëm. Dama gëm ni dëkk bi dañ ko war defar. Moo tax ma ne leen boo leen defaree dëkk bi dinañ ko defar, boo leen ko deful dinaa ko defar, parce que loolu laa gëm. Ñii mu àndal nag, gëm-gëm boobu moo tax ñu ànd ak man. Di leen sant ñoom ñëpp nag, parce que kenn ku ñu ne da nga bàyyi sa kër, bàyyi nit ñi nga àndal, ñëwaat ak man. Kon am na lu tax ñi ñëw ñëpp.
Waaw.
Ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a mag, loolu la. Jeunesse bi laa bëgg ñu gën a conscient. Jeunesse bi laa bëgg ñu gën a conscient. Électorat bi, jeunes yi ñoo ëpp mag yi, te jeunes yi ñooy voteloo mag yi. Kon na ngeen conscient, xam ni li ñuy liggéey yëpp mooy defar. Kuy defar nag, il faut nga ànd ak ñoo xam ne que bu heure defar jotee ñu taxaw liggéey. Sama bëgg-bëgg yëpp mooy ñëpp am liggéey. Li leen jox liggéey nag mooy fexe ba Tivaouane yëpp nekk chantier. Pour Tivaouane nekk chantier nag, day fekk léegi nag mu nekk suñu loxo. Parce que dama ne kuy xëlam doo ay nit. Dégg naa nit ñuy wax lu nekk, mais bëgguma wax sax ci loo xamee ni dafa may tardé. Xam ngeen lan laa leen di wax? Nit ki bu fekkee da nga bëgg a liggéey, doo calculer ki lay sànni xeer. Da ngay continuer liggéey rek, bàyyi ñuy sànni xeer, ñuy sànni xeer, parce que boo sànnantee rek tardé. Te ñu nag fas yéene wuñ tardé. Du ñu saaga kenn nag, du ñu xas kenn, du ñu wax lu ñaaw it ci kenn, ndax politique la. Li ñu bëgg, xam ngeen mooy lan? Mooy gagner à la manière. Gagner ba seen buñ kenn ku ci ne xam ni bi ñu lay gagner, dañ la gagner, nga nangu ne dañ la gagner parce que ñoo la ëpp doole.
Dëgg la.
Te loolu nag, xam nga fan lañ ko yaakaaree? Ci Yàlla lañ ko yaakaaree, ci Alaaji Maalik lañ ko yaakaaree, ci Xalifa Ababacar Sy lañ ko yaakaaree. Te buñ ko yaakaaree si ñoom, par force, par force laa wax, Yàlla daf ñu koy dimbali, defal ñu ko, parce que Yàlla rus na leen, defal leen li mu leen defal. Kon ku leen ñaan jaarale ko si Yàlla, Yàlla di mun na laa sutura. Te nag suñu gëm-gëmu bopp la ñuy wax, mais li ma ko gëmee noonu la ko ñeneen ñi gëmee. Imam, jàkka ji danaa ko defar totalement sax benn yoon. Maa la doon xas sooral, maa la defar ba mu jeex. Te li ma la wax di nga xam ni benn yoon laay wax. Xam nga man benn yoon laay wax. Man mun ma wax waxaat, damay wax benn yoon. Bu ma waxee nit benn yoon rek jeex. Ndox mi, Pape Toro moo koy toppatoo. Xoolal dëkk bu ñu mën a dem ci Tivaouane, Pape Toro mooy toppatoo pour ñu dëkk ba am ndox. Actuellement Toro am na 3 kilomètres yoo xam ne may nañu ko bu ñu dugal ndox biir Toro. Loolu Pape Toro sa baay Njawar moo ma ko déy dama ci programme bu bees bi ñu def, 3 kilomètres jox nañ ko waa Toro ci li nga xam ne moom dañuy répartir. 3 kilomètres bi nag bu ñëwee, yow yaay partagé, xool fan lañ koy jaaree ci dëkk. Dama leen di wax toujours naan nag ku ñu faral ak ku ñu faralul laa yemale ci lan? Ci ndox, courant ak tali.
Ah.
Ak jàkk.
Ak jàkka.
Ak village. Ak mbalit.
Ak néew ji doole.
Kon loolu xam ngeen ni leena rek laa wax ni que du ma si yemale nit. Te loolu xam ngeen li tax ma ne du ma si yemale nit. Te loolu moom mooy yoon, mooy lan? Nit koo xamee ni da ngay ànd ak moom, da ngay bëgg nit ñi ñee ko. Man kuy ànd ak man damay bëgg ñu ñee la. Donc bu ma amee sama la, dama koy partagé ak yow pour nit ñi ñee la. Man noonu lay ànd ak nit. En tout cas ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ni que vraiment kontaan nañ tey. Mënuma sax wax. Amoon naa beneen rendez-vous.
Yow tamit ñëpp a kontaan ci yow.
Mais tey rendez-vous bi dama ko tardeel.
Ñëpp a kontaan.
Tout simplement parce que village moo tax. Maa ngi remercier village yi fi ñëw yëpp.
Ñëpp a Diop ku baax.
Di leen sant ñoom ñëpp. Aw ma leneen lu may wax dul sant leen.
Yow yaay bàyyi defal Yàlla.
Les unions du cœur, xam leen ni toujours maa ngi à votre disposition. Wax nañu bëgg dem sama kër, la ñu waxante xam nañ ko, xam ngeen ni yoon yi dinaa ko defal. Maa ngi leen di gërëm.